Mbokki biir réew ak waa bitim réew, site bi ngeen doon xaar yegsi na, Ngathie Fall TV. Gaaw leen ngeen abonné te ngeen di seetaan seeni vidéo ak Ngathie Fall TV. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu waa biir réew ak waa bitim réew, di siyaar ñëpp, di ñaan jàmm, di ko sàkku ci mboolem ku ñuy teewlu, di leen bal àq ci tabaski gi ñu jógee, di baalu àq la ñaan Yàlla nañu Yàlla boole jéggal, di ñaanal kilifa diine yi sunu borom gën a yokk seenu fan, tey ñaanal mbooleem njabootu umatul islam gépp. Ngeen wéy dellusiwaat di ànd ak Ngathie Fall TV, dalal kenn ci kilifa yi nga xam ne xam-xamam jamono bii nu toll réew mi soxla nañ ko. Sëñ Moustapha, fan yi de ñu ngi doon dégg information yoo xam ne yaatu na, tasaaroo na, yàgg nañ ko dégg sax, waaye nag xam nga am na information yoo xam ne boo si jotee da ngay teey. Beneen bi mooy am njàngat moo xam ne dina bàyyiloo xel askan wi ba yu bëree bëree bañ a dal ci seen kaw, ndax jamono bi doon na jamono boo xam ne fi mu ne riir mi bari na, coow li bari na, ku yëngu ñu ne ko yow. Fan yi nag xew-xew yi nga xam ne nii moom la ñuy nemmeeku di ko dégg, ñu bëri xam nañ ko, jëru ñu siy teg baaraam. Kon ñu ngi ànd ak Serigne Moustapha Fall ci jotaay bi, ñu amal benn njàngat boo xam ne ci fan yi image yi nga xam ne mi ngi doon daw ci réseaux sociaux yi, tañ dem ba gëstu ci ba am ci ay information yu leer. Fas yéene ci ànd ak Serigne Moustapha mu indi ci am njàngat moo xam ne nag liñ ci jublu mooy ndaw yi ñu gën a xam bu baax a baax fi ñuy teg sunu tànk. Serigne Moustapha, ñu teewlu ko ci micro Ngathie Fall TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki waa
Ngathie Fall TV.
Te di leen siyaare, di nuyu mboolem nag ñuy déglu suñu kàddu. Koo xam ni sunu kàddu da nga dox ba sunu kàddu wala sunu kàddu dana dox ba ak sa ci yow. Nga xam ne jamono ji nag ni nga ko waxee léegi day jamono ju xaw a naqaree waxee. Waaye ki nga xam ne dañ koo bind ci wala dañ koo affecté ci muy wax lu baax.
Waaw.
Da koy nangul ki nga xam ne dañ koo affecté ci muy wax lu bon.
Waaw.
Ndax ñaar yooyu moom fuñ toll ñooy ànd ci àddina.
Dëgg la.
Li benn boroom xam-xam waxoon ne wala xad amuru xalal la ibi yasubbu nii. Waaye nee na fa madaytu. Su ma tax xultu laa yax nii nii. Léeg-léeg ma romb ku tekkee di ku jëmul fenn mu may ŋàññi, waaye nee na damay continuer ndax dama naan kii waxuma. Léegi nag comme ni nga ko waxee léegi, jamono daa toll foo xam ne nit bu la jiitoo dox sa kanam.
Waaw.
Wala ngeen bokk àdduna.
Waaw.
Jiitu gi sax jubluma ci nekk sa kanam pour jiitu la ci lu baax.
Waaw.
Waaye nit ku mën a doon rek bu nekkee sa kanam di daw.
Waaw.
Ba fakastalu daanu.
Waaw.
Yow ma am xel ci mbir mu mel nii xew nii. Am na ku ñu wax Balham.
Balham.
Ibnu Baora.
Waaw.
Am na ku ñu wax Birsis.
Birsis.
Waaw. Ñoom ñaar ñooñu doy nañ ci ñoo xam ne sunu boroom wane na ci coobare ci seen biir. Moo tax sëñ bi ne xasbuka mastahara fi nusuusi min shahnihi mahal fata Birsiisi. Wa saxnu Balaam allati tabaxara xilman kafa zajran liman tadabbara. Mu ne kon laa taamanu makaida shaytaani xabla firaaxi ruhil abdaani. Ñoom ñaar ñii nag seeni mbir ku ne dégg na ko. Mu ne kon yow jaam bi bul wóolu mukk ni mucc nga ci pexe seytaane. Li fekk sa ruu gi teqalikoowul ak sa jëmm ji. Ndax bu waxtu wi nga xam ne sa jëmm ji sax ruu gi mi ngi teqale ko moom. Li annahu waxtal mamaati yaati shaxsan li kay yaxramu taat. Seytaane sax day jóge fële, seytaane.
Waaw.
Seytaane day jóge fële sax. Ci jamono bi ngay bi nit ki di génn àddina. Mën a taxaw jéem koo xañ digganteem ak boromam. Wala gëm bu mu gëmoon boromam. Kon loolu moom mënees na cee wax ci mooy li ma wax léegi, nit ku la jiitu di dox ba fa kasalu.
Waaw.
Muy man, muy sama morom, muy keneen. Ñëpp war nañ cee mën a daal di tegtalu nag. Xam ni góorgóorlu moo war ab jaam. Warut di naagu ci benn yoon. Loolu nag ci ñi nga xam ni dañuy xew ci jamono wala dañuy fës la génn di woote dara. Ndax man fii jàpp naa ne fii dara beesu fi.
Dara beesu fi.
Déedéet.
Waaw.
Man jàpp naa ne dara beesu fi.
Waaw.
Kilifa gu mën a doon, bu fekkee ni da ngaa jàng alxuraan ba mokkal ko, ne am xam-xam, ne ci sa ruq di ñaan.
Waaw.
Wala ngay woo nit ñi ci leneen.
Waaw.
Man nga caa woote continuer ca, waaye jërul ngay bëgg a indi lu bees daal.
Waaw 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 waaw.
Parce que fii dara beesu fi nag.
Dëgg la, dëgg la.
Dara beesu fi. Te nit ñi day def saa bu dara xewee, su jàngat amee rek ñu wax ni diw ko dafa ñoom nit ñi dañoo yàkkamtoon nangam am.
Waaw.
Te nit ñi am na ñoo xam ne yàkkamtiwuñ. Ndax léeg-léeg mbir jóg. Ba muy jóg da nga xam ni lii nii la demee.
Waaw.
Waaye da nga naan tekk di xool nit ñi fan la ñu mujj ak loola. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg, maa ngi dégg bu baax Fall.
Bu yàkkamti amoon.
Waaw.
Ba koo ko jógee ngay jékki-jékki jóg yow wut ay lay door ko ci kawam wala ay yeneen yoo xam ne ay kàddu lay doon. Kon mbir mi fii luñ fi soxore nit amu fi, luñ fi añaan nit amu fi. Kon ak yàkkam ak du ak yàkkamti. Jamono moo dox ba agsi ci nangam xew ñu war caa wax di ca wax.
Waaw.
Wala ñu war caa commenté ñu laaj la ca nga wax ca.
Waaw.
Kon loolu moom loolu rek a. Te Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Am na téeram bu siiw bu ñuy wax Masaalikul Jinaan.
Masaalikul Jinaan, waaw.
Masaalikul Jinaan moo mag yoonu murid.
Waaw.
Ndax Maamoor Anta Sali jàngale na ko ñenn ci ay doomam.
Waaw.
Loolu borom Irwa u Nadim moo ko nekk.
Waaw.
Ni mu ko jàngale leen ci ay doomam nag, kon boobu Maamoor Anta Sali, kon boobu yoonu murid taxaw kon nag ginnaaw Sëriñ Tuubaa, ginnaaw Maamoor la yoon wi taxaw.
Waaw.
Kon fii dara bees fi téere boobu nag.
Waaw.
Ba ci Sëriñ Tuubaa di wax naan isbaana jëhran anama suyuux haza samaanu julluhum fuquuq. Du tey. Dañuy leer na nañ wér na ni li ëpp ci sëriñ yi jamono ji ay fiir lañ, fiir seytaane.
Ay fiir lañ, waaw.
Ay fiir.
Waaw.
Lu booba xam nga du tey.
Déedéet.
Bam naan fa lay sa kullu ma tara mu dawwara. Kax kan. Waaye walay sa kullu daw in xamara. Sama sëriñ daara ba teg ko ni déet déeti lu leer lu ne di weer wi teeyal. Mbiskit du lépp loo fi gis mu wërngal. Loolu xam nga leer na.
Waaw, leer na nañu Fall.
Te mën nañ koo topp topp ko topp ko topp ko topp ba mu demee neneen. Am na genn góor gu baax koo xam ni ma nga ne woon ca Gasaan.
Gasaan, waaw.
Ñu koy wax sëñ Ceerno Kan.
Waaw.
Way yi ma way mu ma joxoon ay jamono.
Waaw.
Ba mu ma koy jox booba jàppu moo ni lu mel nii danaa dox ba yem.
Waaw.
Booba xawma wayi ko, man damaa jàppoon sax moo ko way booba.
Waaw.
Waaye gannaaw bi la ñuy gëstu ba xam ne xëy na waxi sëñ Bay Jaxate wala waxi kenn ci ñu baax.
Waaw.
Xam nga lu ma waxoon?
Lu mu waxoon?
La ma waxoon jamono da ca agsi.
Waaw, lan la woon Fall?
Dañuy woote yi.
Woote yi.
Wuute na lool.
Wuute na.
Waaw, waaye ak wuute nag du fi jóg.
Waaw.
Waaye kuy wujj nag nay seetlu kay wooteeg la muy woote.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Daal ni kuy def lu yëngu nga jóg.
Waaw.
Luñ sos nga dugg ca biir. Doo teewlu, doo teeylu, mbir mu dégg dem seeti. Xam nga lii ay olof la.
Waaw.
Man waxuma ko, waxi jàmbur laa nekk, wax ji moo mag samay mën naa sax moo ak samay wajur. Ani ku wut barab beru fa, sos ay mbiram yemu fa, yor wërsëg ak xel mu rëy nag tàmbulee woote.
Ci.
Daan ni di nettali xëy bu yoo xam ne kenn xamu ko.
Waaw.
Tey wax ay ngëneel yu mu yor. Formeg wilaayaam. Ni day boo ko yàqaate. Yaa ngi dégg?
Seet, waaw.
Ni yorut njabar. Mbaate ay gàllaaj yu ñàng te xor. Tey wér du sulmaani yoo koy laal ci yaaba tuuti. Ya batuuta ku ne xam na ko ci ñi ñaan xam nañ ko bu baax a baax.
Waaw.
Daan nag ñi ñett. Kuy wuy ji.
Waaw.
Mooy ndaw lu amul kilifa.
Waaw.
Ak waaju të nekk mag ñey wër di moslooti. Nee na mu daal di leen defi fiir. Ñu wër ko nag di ko jay. Yaa man di wëg doo moroomam muy jayar looti.
Waaw.